Te teg la ci yoon, teg la daan yu tar, ndax ku bëgg a defar wuroo yàq, te liggéey it àndut ak caaxaan. Yéen ñi nekk ci milieu bi di ci liggéey, di ci gis seen bopp, bu leen nangu benn samba boy ñëw di ko yàq baa di leen taqal. Bañ leen loolu. Bu ko jaree, ku ngeen ci gis ngeen dénoncé ko ba ñëpp xam ko. Beneen bi ci des, gouvernement bu bees bi ñoo ngi leen di xaar ci ay solution yu wóor ci chômage bi ak jafe-jafe yi ndaw ñi di dund, ñu gaaw faj ko. Maa ko wax boo dégg, maa ko defay njëgam. Ñu ëpp ci ndaw ñi am nañ yaakaar ci ñoom, kon yaakaar warut a yekki ko. Te borom càq-càq gi bokk nañ ci ñiy génnoon publiquement ni dañuy soutenir candidature Bassirou Diomaye Faye, ndax am yaakaar ci moom ak projet bi mu porté. Loolu nag, président, bul ko fàtte, yaak ñi nga àndal. Ñoo ngi leen ciy xaar, ñoo ngi leen di déglu, te it ñoo ngi leen di may gët. Am na it ñu may wax ngir ma àddu ci étranger yiy dugg ci cag-cag bi, ndax nee ñu dañuy yàq marché bi. Lenn laa ci mën a tontu: bu nu organisé wul suñu biir ba.